Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi ci beneen buntu bu bees ñuy wax baabul aam. Noppi nañ ci lu aju ci al amr, lu aju ci an nahy, lu aju ci al kalaam. Léegi mu ñëw ci beneen baab bu ñuy tudde baabul aam. Loolu nag day daal di dugg ci li ñuy tuddee dalalatul alfaaz, muy baat yi nga xam ne mooy ñëw ci sharia, ñëw ci alquran wala ñëw ci xadiis. Baat yooyu day am lu muy tegtale. Loolu nag day jaadu ci ab usuli wala ci alfaqih mu xam baat yooyu yan dalaalaat la am. Loolu mënta ñàkk ndax da koy jariñ ci ay barab yu baree bari yoo xam ne nii yu yéeme la. Baat yi soo ko dee xool dangay gis ne day am baat yoo xam ne li muy tegtale mooy lenn képp lay tegtale, yadullu ala fardin muayyan. Jam baat yoo xam ne soo ko waxee dañ ne xam ne lii rek la, du leneen. Am ci baat yoo xam ne nii dana tegtale fard waaye nag gayru muayyan, nga xam ne lépp lu nekk ci xeet wi di dugg ci biir. Soo nee rajul, loolu dafa ëmbaale xeet yëpp, lépp luy góor rek day dugg ci biir, waaye nag mënta nekk ñëpp, kenn ci ñoom rek la mën a doon. Am ci tamit loo xam ne nii day tegtale afraad yoo xam ne kenn mënta xam lim bi, nga xam ne moom ñëpp rek lay ëmb, du bàyyi kenn. Yooyu dalaalaat yooyu xam ko dafa am solo ci nas bi ñëw ci xadiis wala mu ñëw ci alquran, ndax da lay jural yeneen atte yu bees, yeneen masail yoo xam danga ko ci mën a, wala axkaam yoo xam danga ko ci mën a génne yow faqih bi wala al usuli. Mu ne wa amma al aamu fa huwa maa amma shay'ayni fa saa'ida min qawlika amamtu zaydan wa amran bil ataa wa amamtu jamia annaasi bil ataa. Foofu daa indi xamle lan mooy al aam ci langu arab, xamle ko tamit lan lañ ci jublu ci istilaaxul usuliyin. Moom nag daa jiital at taariful istilaaxi la jiital, door a indi at taariful lugawi. Moo tax dañuy wax ne kon al aam loolu ismul faa'il la min qawlika amamtu zaydan wa amran bil ataa. Kon ñu ngi jóge ci amma, amma di firi matale na, ci la jóge. Amma kooku fi'lu maadin la, al aam nag nekk ismul faa'il. Mu ne bu dee ci langu arab la ñuy tekki mooy achaamil, muy loo xam ne ni dafa daj ñi mu war a daj ñëpp, bàyyiwul kenn, muy lu matale. Soo ne amamtu zaydan wa amran bil ataa, mooy kon may gi nga doon joxe matale nga Zayd ak Amr, bàyyiwul ci kenn. Soo ne amal mataru al bilaad, moo dina kon réew yi taw bi matale na ko, bàyyiwul kenn, kon da koo daj képp. Soo ne amamtu jamia annaasi bil ataa, loolu ba tey it maanaa bi ñu waxoon léegi rek la yor, mooy nit ñëpp sama may gi dañ na leen, ñëpp rek jot nañ ci, kenn manqué wul. Kon al aam lu muy tekk ci langue arab mooy loo xam ne ni dafa matale, bàyyiwul kenn, achaamil. Mu ñëw nag ci at taarif al istilaahi. Bu ñu waxee léeg-léeg nga jàng ci téere ñu ne an nassu aam, aam googee lan la ci jublu foofu? Loolu moom la borom téere bi di indi fii. Nee na foofu wa moom al aam maa baat boo xam ne amma shay'ayn, dafa matale ñaari mbir, fa saa'ida lu jëm kaw, maanaam ñaari mbir jëm kaw. Loolu nag danañ ci yokku Daf'atan waxidatan bila xasrin. Maa amma shay'ayn fa saa'idan daf'atan waxidatan biduni xasrin wala bila xasrin. Loolu mu wax ne maa amma shay'ayn, muy baat bi nga xam ne dafa matale ñaari mbir, da leen jëlandoo benn yoon. Loolu ab tënk la boo xam ne day am lu muy génne. Kon day génne bépp baat boo xam ne ni buñ ko waxee lenn rek lay jëfandikoo, maanaam lenn rek lay jël, du weesu lenn. Loolu kenn du ko tuddee al aam. Lu mel ne alam, alam buñ ko waxee kenn rek la mën a doon. Soo ne Muhammad, kooku Muhammad rek kenn rek la mën a doon. Doo gis Muhammad bu nekk rek nga mën bëgg caa jublu. Soo ne Amr, soo ne Zayd, loolu alam la, loolu du nekk am ndax dafa tanaawala shay'an waaxidan. Niki noonu ba tey it bépp nakira boo xam ne dafa ñëw ci siyaaqul isbaat. Xam nga nakira dafa ñëw ci ñaar yëpp, day ñëw ci siyaaqul nafi, di ñëw ci siyaaqul isbaat. Ak nakira bu ñëw ci siyaaqul isbaat, kooku laa tufidul umum, donte nag léeg-léeg mën naa ñëw foo xam ne ni tufidul umum, loolu danañ ko indi ci siyaaqul umum. Su baa day am leneen lu koy firndeel, waaye du nekk jëmmi baat bi képp. Soo ne woon rajulun rek, rajulun képp, rajulun jooju moom dëgg la, képp ku nekk ci àddina tey góor rek mën naa doon yow, waaye nag du doon góor ñëpp moom, kenn rek la ci mën a doon. Soo nee rajulun, kooku képp kuy góor ci àddina rek mën naa doon yow, waaye nag mënut a boole na doon ñëpp, kenn rek la ci doon, ñay des ñu ko doon. Loolu tamit day génn ci baat bu wax ne maa amma shay'ayn, ndax lay kenn rek lay jël, mënut a jël lépp wala lu ëpp kenn. Bu yemoon ci maa amma shay'ayn, loolu day daal dugal musanna. Loolu moo tax mu teg ci fasaa'idan. Kon bu yemoon ci ñaar képp, loolu musanna lay doon te du nekk am. Kon faw day ëpp ñaar ci. Loolu day génne musanna. Kon nakira bi nga xam ne dafa ñëw ci siyaaqul isbaat, comme ne soo ne rajulaani, loolu góor ñi li ñu bari bari lépp ñaar dong la ci mën a doon. Mën naa doon nag ñaar ñi, mën naa doon ñaar ñi dëkk ca Indonésie, waaye ñaar képp la mën a doon, du ko wees. Loolu moo tax mu teg ci fasaa'idan, kon day jël ñaar jëm kaw. Mu teg ca daf'atan waaxidatan bila xasrin, ndax fi mu ne su ne su ëppee ñaar dem kaw, mën naa am moo am limite, am fu mu yem. Saa yu amee fu mu yem rek dootu nekkati am. Donte da nga ne million wala nga ne milliard, ginnaaw ne nga lim sàngam rek dootu nekkati am. Moo tax mu teg ci day jëlandoo lépp benn yoon, tey na du ko diis ko mën a takk ci fenn, bila xasrin, kenn du ko takk fenn. Soo waxoon qad aflaha al muminuun, al muminuun jooju képp koo xam ne nii sifatul iman mi ngi ci yow rek da ngay dugg ci biir. Te loolu kenn mënut wax ne nangam la, kenn mënut ne nangam lim bi nangam la yem. Loolu la ñuy tuddee al aam. Loolu moo tax mu ne maa amma shay'ayni fa saa'idan daf'atan waxidatan bila xasrin. Kon soo waxoon 500 rajul, loolu boo dee xool benn xayd rek moo ko yàq, muy xasr bi ñu ko xasr ci 500, moo tax nekkatul am. Loolu ñu jublu ci bu ñu waxee al aam ci usul fiqh. Kon daal mooy loo xam ne nii lépp lu bokk ci xeet wala day dugg ci biir, te nag kenn mënu koo limité, kenn mënu dañ naan fii la yem ci lim bi. Loolu moo nekk al aam. Kon loolu day daal di jafe takk. Moo tax boroom xam-xam yi génne ay tëggiin yoo xam ne ni fu ñu ko gisee xam ne lii am na umum, bu ci amul ñu xam ne lii nekk amul umum. Moom lañu tuddee siyaaqul umum wala alfaazul umum. Moom lay wax ne wa alfaazuhu arbaatu, wa alfaazuhu arbaa. Baat yi tegtale umum ñeent la. Loolu dafa wax ñeent, waaye dëgg-dëgg ëpp na ñeent. Waaye xëy na li tax mu wax loolu, comme téere bi da ko def ñi doon tàmbali di ko jàng, Loolu moo tax mu yemale ko ci ñeent yi, waaye alfaadul umum ëpp na ñeent. Waaye comme du ko def pour kuy door a tàmbali ngir ak yombalal ak jàppandal, moo tax mu def ko ñeent yooyu képp. Li ci des dinañ ci ñëw insha Allah. Moo tax mu ne wa alfaaduhu arbaa. Ba ci jiitu mooy ban? Mu ne al ism wala al ismu al waaxidu al muarrafu billaam. Mooy ismu bi nga xam ne daa nekk mufrad ba noppi ñu taarif ko ci al wala ñu taarif ko ci laam. Loolu masala xilaafiya la ci waa naxwu, ndax al gi lépp mooy taarif wala laam képp, comme ni ko borom Ibnu Malik waxee, al nu mu ko waxee ci al xarfu taarifin aw laamu faqat fa namatun arrafta qul fiihi namat. Loolu beneen masala boo xam ne ci ñoom waa naxwu ñoo koy gis. Kon lisim joo xam ne daa nekk mufrad ba noppi ñu taarif ko ci al, ndax yi taarif bari na, waaye ñu taarif ko ci al. Alit doon genn al lu nga am, waaye al gi nga xam ne moom la ñuy wax al istigraqiya, al léeg ñëw nekk di la ahd, waaye al gi nga xam ne moo tax ñu jublu fii mooy moom la ñu jublu fii mooy al istigraqiya, al gi nga xam ne nii lépp lu bokk ci xeet wi rek da koy ëmbale ci biir. Kon al googu nu ñu koy xamee, ñu ne al googu lu ñu koy xamee mooy day nekk foo xam ne mën ngaa dagg al ji remplacer ko kull te wax ji du yàqu. Fépp foo xam ne nii bépp ism boo xam ne nii al dafa dugg te al jooju soo ko daggoon nga remplacer ko kullu, wax ji dana wér. Soobaa na nga xam ne al googu moom lañu jublu ci al istigraqiya. Ci misaal li suñu boroom wax ne wal asri inna al insana la fi xusr. Insaan mufrad la, ismu la boo xam ne mufrad la, tey dafa am al. Ñu ne al boobu dafa nekk listigraq, ndax li ko firndeel mooy feneen fu dul alquran mën nañu wax inna kulla insanin la fi xusr, ndax istisna bi indiwaat ci ginnaaw ne illa alladina amanu moo ñu xamal ne kon fii baat bi dafa nekk al insaan jooju aam la, lépp luy nit, lépp lu bokk ci xeetu nit rek day dugg ci biir. Ndax xare dina ci dugg, xar na dugg ci al insaan, bokku ci, ndax bokku ci jins si boobu. Kon loolu mooy xeet bu njëkk bi, mooy bépp baat boo xam ne dafa nekk mufrad, nekk ism te am al boo xam ne nii listigraq jins la, baat boobee day nekk aam. Saa yu ko sharia jëfandikoo rek xamal ne xukum boobu ñëpp lay ëmb ci biir. Bu ko defee nag lu fay génnewaat la cay taxsiis ak nangam yooyu bu paree ci bunt bi doo ko indi. Loolu mooy xeet njëkk, moo tax mu ne al ismul waaxidul muarrafu billah. Ñaareelu siixa bi mooy ismul jamci al muarrafu billah. Foofu raa ismul jam rek, waaye li ci jublu mooy lépp luy tegtale mbooloo. Bu ko defee day daal di duggaale jamo bi nga xam ne moom la ñu xam, jamul muzakkar as-salim, day duggaale tamit jamul muannas as-salim, day duggaale tamit ismul jam'i, duggaale tamit ismul jinsi al jam'i, ñëpp dañuy duggaale ci biir. Bu dee jamul muzakkar as-salim, loolu ay misaalam bari na. Innal muslimina. Abu Saïd nettali ko, Alxudri ne nekk na ba tey tamit jamu taksir, wa ida balaga al atfaalu minkum al xulum. Atfaal jamu taksir la boo xam dafa am al yoo xam ne moo tax baat bi nekk maarifa. Nekk noonu ba tey bu dee ismul jamo te mooy Lépp loo xam ne nii jamu la waaye amul mufrad ci baat bi, lu mel ni baatu nisaa, kooku jamu lay tekk, waaye soo bëggoon indi mufrad doo ko mën a am ci baat bi. Faaw da ngay jëli beneen baat, imraa wala beneen baat, waaye nisaa wala niswa mënu ci indi mufrad ci baat boobu. Loolu ñuy tuddee ismul jamo. Loolu ba tey bu fekkee dafa am al boo xam ne ni li taarif la, su boobaa day daal di tegtale al umum. Waaye al gi toujours ba tey mooy al istigraqi, ba tey ci la ñu waxe. Niki noonu comme li suñu borom wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, foofu dafa am ñaari jam yu leen wutale. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, jamu taksir muy ar-rijaal ak ismul jamo muy an-nisaa. Ñaar yëpp tam benn bu nekk al moo ci dugg, al boo xam ni dafa nekk listigraq al jins. Bi ci tege mooy ismul jins al jam'i. Ismul jins al jam'i mooy lépp loo xam ne nii day tegtale lu ëpp ñaar, waaye baynahu wa bayna mufradihi taa, wala yufarraqu baynahu wa bayna mufradihi bi taa, nga xam ne mufrad bi ak jamo bi taa rek moo leen teqale. Su taa gi ñëwee ñu xam ne mufrad la, su taa gi jëññe nag ñu xam ne jamo la. Loolu mooy lu mel ni ki la baqaratun. Baqaratun, soo nee baqaratun mu daal di nekk mufrad, mais boo nee baqaratun baqarun rek mu daal di nekk jam. Inna al baqara tashabaha alayna. Wala boog su fekkee ne mufrad bi ak jamo bi yaa moo leen taqale, yaa ul nisba, comme bu ñu waxee ruum wax ruumi, su ñu nee ruumiyun kooku mufrad la, benn waay bu dëkk Room. Waaye bu ñu nee ruum rek su bari nekk jam. Moo tax Alquran wax ne alif laam miim xulibati ruum, foofu jamu la, ismul jinsil jam'i la boo xam ne dafa am al boo xam ne listigraqil jins la. Bu fekkee daa doon jam goo xam ne ni am na al, waaye al gi nekkul listigraqil jins, dafa nekk al goo xam ne nii lil ahdi la, mooy am na leneen dañ koo tuddoon ci ginnaaw pare door koo tuddaat. Al ahd comme ni ko xamee, al ahd dhihni, al dhikri, al xuduri, am na ay détails yoo xam ne dañ ko leeral ci naxu. Loolu dañu xool baat ba njëkkoon a tudd ba xam ndax fañ ko tudde woon daa nekkoon aam wala daa nekkoon xaas. Bu fekkee ne fañ ko tuddoon daa nekkoon aam, su boobaa kon baat bi bu ñu ko tuddaatee tamit day nekk aam, donte al googu dafa nekk lil ahd. Bu fekkee ne baat ba njëkkoon a tudd daa nekkoon xaas, kon baat bi bu ñu ko tuddaatee tamit al gi ci nekk al googu day nekk lil ahd, mais du nekkati aam, du tegtal al umum. Loolu la ñu misaal ci li suñu borom wax ne id qaala rabbuka lil malaika. Baatu malaika bu njëkk boobu loolu jàmbu la boo xam ne al bi ci nekk tamit istigraq la, malaika yëpp dafa dugg ci biir. Mu dem ba ci yàgg mu ne fa sajada al malaikatu kulluhum ajmaun, nga xam da ko baamuwaat fa sajada al malaikatu. Kon al gii nekk ci fa sajada al malaikatu, al malaikatu jooju al googu nekkul lil istigraq waaye te lil ahd, ndax tuddoon ko ci ginnaaw pare, waaye nag ba jiitu dafa nekk al umum. Kon moo tax moom bu ñëwee itam day nekkaale al umum, malaaka yëpp bàyyu kenn. Foofu sax moom donte am na beneen umum muy baatu kull gi ñu jëfandikoo, te kullu nee nañ aqwa siyaqil umum, moo gën a fort ci lii tegtale umum, dana ko indi ci kanam. Bu fekkee ne loolu amu ci, nga xam ne baat ba njëkkoon a tudd nekkutoon baat bi tegtale al umum, kon suñ indiwaatee baat bi def ci al googu dañu xam ne lil ahdi la, mais nekkul lil umum, du tegtale al umum mukk. Loolu ñu misaali ci kama arsalna ila firawna rasula, mu teg ci ne fa asa firawnu rasul. Ar rasul jooju, baat boobu al jooju, kenn du wax ne al ci dafa nekk lil umum wala lil istigraq al jins, ndax baat bu ko jiitu muy rasulan jëlee daan nekkutoon am. Kon foofu bu ñu ko bëggee def ko am du sotti.
Ndax bu ñu nee fa asa firawun bëggoon koo def mu nekk am, su baa dañu wax ne mën nañu dagg alki remplacé ko kull. Te loolu bu ñu ko defoon ci lu dul alquran, da nga gis ne maanaa bi dana xaw a wuute tuuti. Fa asa firawunu kulla rasul, te subaa dañu xam ne firawunu Muusa la bokkaloon jamono. Loolu mooy ñaareelu siixa bi, muy ismu aljamaa al muarrafu billah. Mu teg ci ñetteel bi, mu ne wal asmaul mubhama. Al asmaul mubhama mooy ismu boo xam ne nii tegtalewut lu leer nañ, tegtalewut lu leer nañ. Bu ko defee yi nga xam ne moom la ci misaal muy lu mel ne ismu shart, ni ki noonu al istifham, loolu dafa tegtale lu leer. Bu dee mawsul moom ibham gi mooy day aajowoo mu am sila ngir mën a leer. Mu ne al asmaul mubhama, lu mel ne boo jëlee ismu shart, loolu day tegtale al umum. Ci misaal bi suñu borom wax ne man yaamal suu'an yujza bihi, man jooju ismu shart la boo xam ne nii ñëpp rek dañuy dugg ci biir, képp ku jëf rek, képp ku jëf lu bon rek yujza bihi sayara jazaahu. Nekk na ba tey ismul istifham, muy yi nga xam day laajte comme ayna. Ci misaal ci alquran suñu borom wax ne fa ayna tadhabuun, fa ayna tadhabuun, loolu ya ummu jami al amkina, fu ngeen jëm, kon bàyyiwul benn place. Kon loolu ba tey day dugg ci al asmaul mubhama, ndax mënoo ne place sàngam la, mënoo ne place sàngam la jóg, waaye fa matale place yëpp. Niki noonu ba tey tamit al asmaul mawsuula ba tey day dugg ci al asmaul mubhama. Masalan xadis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne alladi yashrabu fi aaniyati alfidda innama yujarjiru fi batnihi naaru jahannam, waliyaasu billah. Alladi yashrabu, alladi kooku mawsul la, loolu nag day ambaale ñëpp, bàyyiwul kenn. Alladi loolu ci kii boobu la bokk. Moom mii nag borom téere bi wax fii ne wal asmaul mubhama kaman, mu misaal ko foofu, mu ne kaman fii man yaqil, mooy lu mel ni ki man. Mu ne baatu man nag dañ koy jëfandikoo ci fii man yaqil, ku am xel. Waaye man ku ne xam na ne léeg-léeg ñu jëfandikoo ko ci lu am xel, waaye léeg-léeg tamit ñu jëfandikoo ko ci loo xam ne nii amul xel. Misaal bi ñu waxoon léegi rek, wala benn misaal, wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara, man jooju da ko jëfandikoo ci lu am xel, waaye léeg-léeg mu jëfandikoo ko ci loo xam ne amul xel, lu mel ne ki lan wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma fa minhum man yamshi ala batnihi. Kon li nga xam ne day dox ak biiram, mu ne ko firee na baxlu wala xeeti jaan yi xam day amuy tànk, loolu amul xel, waaye teewul mu jëfandikoo man. Kon man mën naa nekk lil aaqil, mën naa nekk tamit li gayril aaqil, waaye man mën naa nekk shartiya comme nañ ko misaale léegi, mën naa nekk tamit istifhamiya, lu mel ne ki lan man mën naa nekk lil istifham, lu mel ne ki lan ay ahsanta, man da alladi yashfau indahu illa bi idnihi. Man jooju bayul kenn, man da alladi yashfau indahu illa bi idnihi. Niki noonu ba tey tamit léeg-léeg mu nekk mawsuul, man léeg-léeg mu nekk mawsuula, lu mel ni lan loolu mawsuul la wala man kaan yarju mooy xaay, loolu mawsuul la wala Wala istifham?
Yamshi ala ardi.
Aywa, ahsant. Wa minhum man yamshi. Man jooju foofu kii la, ism mawsul la. Ahsant. Moo tax fi mu ne kaman fi man yaqilu, mu ne wama fi ma la yaqilu. Maa ba tey moom toujours ba tey mi ngi ci al asmaul mubhama. Al asmaul mubhama benn siixa la, waaye dafa am ay anwaa ci biir. Tudd na ci man, tudd ci tamit maa. Mu ne wama fi ma laa yaqil. Mu ne maa ci al asmaul mubhama la bokk, waaye dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne ni amut xel. Loolu mooy li gën a bari, waaye teewul léeg-léeg ñu jëfandikoo ko ci loo xam ne ni dana am xel. Bu dee ci la amul xel mooy comme ni sunu borom wax ne wa ma tafaalu min xayrin yaalamu llah. Nit ñi li ñuy jëf, jëmmi jëf ji loolu nekkut lu am xel. Waaye tamit léeg ñu jëfandikoo ko ci lu am xel. Fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa ila axiri laaya. Kon maa des na ko jëfandikoo ci lu am xel, di ko jëfandikoo ci lu am xel. Waaye maa tamit léeg-léeg mu nekk chartiya, comme ni misaal léegi wa maa tafaalu. Léeg-léeg tamit mu nekk mawsuliya, lu mel ni maa indakum yanfad. Loolu bàyyiwul dara, maa indakum yanfad. Léeg-léeg mu nekk mawsul, lu mel ni kii suñu borom wax ne maada ajabtumul mursalin, ah istifham, afwan, maada ajabtumul mursalin. Kon maa mën naa nekk mawsula, mën naa nekk istifhamiya, mën naa nekk tamit shartiya. Mu teg ca nag new wa ayun fil jamii. Wa ayu fil jamii, maanaam baatu ayu ba tey ci al asmaul mubhama la bokk, waaye moom mënees na ko jëfandikoo ci fil aaqil, di ko jëfandikoo fi gayri aaqil. Mën naa nekk shartiya, mën naa nekk mawsuula, mën naa nekk istifhamiya. Moo tax mu ne wa ay fil jamii, moom ci ñëpp lay dem, lépp ci maanaa yëpp lañ koy jëfandikoo. Bu dee ci charte mooy li suñu borom wax ne ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alay, ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alay, ayyan ma tad'u falahu al asmaul xusna. Foofu ay ñu ko jëfandikoo mu nekk charte, loolu lu ñu jàng ci naxu. Léegi mu nekk istifham, bi suñu borom wax ne summa baatnaahum li naalama ayul xisbayn axsa lima labisu amada. Foofu istifham la, waaye tamit dañ ko jëfandikoo tamit ci lu am xel. Muy lan?
أيهم أشد
Waaw.
أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يقوم
Waaw, sant. Waaye dañu wax ne ayul xisbayn, foofu lañ ko jëfandikoo ci aaqil wala gayr aaqil. Ayul xisbayn foofu lil aaqil, mu xisb lu am xel la. Mu nekkaale ba tey tamit istifham yi teg. Mën naa nekk mawsuula, li suñu borom wax ne summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya. Waaye tamit mën naa nekk lu amut xel. Mën naa nekk lu amut xel, mën nañ koo jëfandikoo ci lu am xel comme ni ñu ko waxee woon léegi ci misaal yooyu. Waaye bu la neexee mën nañu wax ne ayul xisbayni, demi baatu al xisbu mën nañ koo xool ci benn côté mu ne loo xam du am xel, mu doon loo xam du am xel. Waaye bu ñu xoolee ne ñi nga xam ne ñoo tarkib xisbu bi foofu faaw day nekk lu am xel, waaye bu ñu ko xoolee jëmmi lafz bi rek suba day nekk, mën naa nekk xeyru aaqil. Mu teg ca ne wa ayna fil makaan, wa ayna Fil makaan. Mu ne ayna ba tey ci al asmaul mufhama la bokk, waaye moom nag fi ñu koy laajte mooy lu jëm ci al makaan. Loolu moom it ayna jooju léeg-léeg mu nekk istifhaam yi, léeg-léeg mu nekk shartiya. Bu dee chart mooy suñu borom wax ne aynama takunu yudrikkumul mawt. Aynama takunu, loolu bàyyil benn place, place yi foo mën a dugg rek, lu mu ruqi ruqi rek moom place la, ginnaaw place la rek ko génn ci, lu mu ruqi ruqi rek ginnaaw place la rek ko génn ci. Moo tax ne aynama takunu yudrikkumul mawt, loolu charte yi la. Mën naa nekk tamit istifhaamiya comme ni ñu ko xamee. Comme bu fekkee ne day laajte ci place, loolu mu ay misaalam ku ci mën a indi benn misaal ci loolu. Ay na fa ay na tase bu ñu ñëw léegi ay na mu far ak yu mel noonu. Barakallah. Mu teg ca ne wa mata fi zaman, wa mata fi zaman. Mata ba tey dañ koy jëfandikoo, waaye moom lu jëm ci jamono, maanaam bu ñu ko waxee day loolu loo xam ne day matale jamono yëpp, du bàyyi benn jamono. Moom it mata mën naa nekk istifhaam, mën naa nekk shartiya. Lu suñu borom wax ni mata nasrullah ci alquran, mata nasrullah, nga xam ne loolu day nekk am ci jami azmina. Wala shartiya lu mel soo ne mata taakul akul, waaw, mata taakul akul, dana xaw a métti waaye loolu ba tey xam ne loolu day nekk am ci jamono yëpp, di bàyyi benn jamono. Mu teg ca nag ne wama fi listifhaami wal jazaai wa gayrihi. Loolu wax nañ ko léegi. Maa la ne mën naa nekk istifhaam, mën naa nekk istifhaam comme ni ñu ko misaale léegi, mën naa nekk tamit chart, chartiya, mën naa nekk tamit mawsuula. Moo tax mu ne wama fi listifhaami wal jazaai wa gayrihi. Bu ko defee yooyu mooy siyaxul moom yi mu tudd. Mu des nag benn moom moo teg si na wala fi nakiraati, wala fi nakiraati. Laa la ne bu fekkee ne nii nakira moo ci topp, soo ne laa rajula fil masjidi wala nga ne laa rajula fil madinati, nga xam ne nakira ji dafa ñëw ci ginnaaw laa, moo tax mu ne laa fi nakiraat. Kooku day wane ne kon képp ku xeetu góor rek amul ci dëkk bi, laa rajula fil masjidi. Loolu day tegtale al umum. Loolu suñu borom jëfandikoo na ko ci alquran, fala rafatha wala fusuqa wala jidaal. Kon rafas boobu nakira la boo xam ne dafa ñëw ci ginnaaw laa. Nekki noonu ba tey it nakira bu fekkee ne dafa ñëw ci siyaaqu shart, nakira fu mu ñëw ci siyaaqu shart rek tufidul umum. Loolu misaal bi bari na, lu mel ne lu suñu borom wax ne wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allahi summa ablighu mamana. Wa in ahadun, ahad ji nakira la waaye dafa ñëw ci siyaaqu shart, kon mu waree ne kon umum la. Su loo xam ne in jaaka rajulun fa akrimhu, su boobaa da nga xam ne doo yam ci génn góor rek si yaan wàcc, waaye ñëppay dugg ci biir, ndax nakira la bu ñëw ci siyaaq ak shart muy in boobu. Ay in jaakum faasiq bi nabay, kàccoor bu mën a doon rek ak fu mu bàyyi ko. In jaakum faasiqun. Niki noonu ba tey it nakira boo xam ne dafa ñëw ci ginnaaw an nafi, nakira bu ñëw ci siyaaqu nafi, lu mel ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada.
Ahadan jooju nakira la, daa ñëw ci siyaaqu nafi, fala tad'u. Su boobaa kon moom ñëpp rek la xasf, ñëpp la dagg sànni. Fala tad'u maa Allahi ahadan, kenn rek la fi bàyyi muy suñu borom tabaraka wa taala. Loolu lay dugal ci biir. Niki noonu ba tey nakira bu ñëw ci siyaaqu al istifham al inkaar yi. Xam nga istifham dafa bari ay façon, comme ni ko xamee ci balaaxa. Istifham bi nga xam ne dafa ñëw nekk inkaar, nakira bu ci ñëw rek xamal ne al umum la. Loolu la ñu misaal ci suñu borom wax ne man ilahun gayru llahi yatikum bi diyaa. Man ilahun, ilah ju nakira la yoo xam ne dafa ñëw ci siyaaqul istifham, waaye istifham bi istifham inkaar yi la, nekku taqrir yi, istifham inkaar yi. Moo tax kon day war ne benn Yàlla rek amul bu leen di indi leer gi ko dul suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy ñeenti siyaaq yi indi ci alfaadul umum, muy al ismul mufrad al muarraf billaam ak al jam'u al muarraf billaam, niki noonu ba tey al asmaul mubhama ak laa allati fi nakira. Mu def na yoo xam ne moom indiwu ko, ñu tëjee ko muy baatu kullu. Kullu foo ko fekkee rek xam ne loolu umum la. Kullu moom wala sax bañ na ko loolu la koy firee. Waaw, ñëpp rek ak kullu. Kullu loolu moom moo gën a matale, moo tax ñu ne moo gën a fort sax ci baat yi tegtal al umum. Suñu borom wax ne kullu nafsin, lu wolof yi di wax kullu nafsin, luñ ci wolof luñ ci teg zaa'iqatul mawt. Waaw, loolu la wax moom loolu. Xëy na ñoom sëñ Xaadim ñi gëstu ci loolu ba am xëy na daa am xiraa wala yooyu. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Waaw, loolu kullu boobu moom dafa leer ci al umum. Kullu naasi yaxdu fa baa'i'un nafsa, comme ni nga xamee ci xarit. Kullu tamit dañ ci ilxaaq yëpp loo xam ne day tegtale al umum. Am na ay baat yoo xam ne lu mel ni ki jamia, ni ki noonu amma, ni ki noonu maachir, ni ki noonu kaaf, baat yooyu yëpp moo kullu ñooyam atte day tegtale al umum. Boo gisee ci am nas rek nga xam ne moom inna maachir al anbiya la nuras wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira, ba mu jeex. Loolu benn siixa la ci siixul umum, muy kull ak lépp loo xam ne dañ ko caa ilxaaq, muy jamia yooyu ñu tudd léegi. Nekk noonu al mudaafu li maarifa, baat bu xasee idaafa maarifa rek xamal ne léegi day daal di nekk al umum. Mën naa doon mufrad ñu idaafaal ko ci maarifa, wala mu nekk jamu ñu idaafaal ko ci maarifa, léegi day daal di nekk al umum. Li suñu borom wax ne falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, foofu du ñëw rek bëgg ko yemale ci benn kap benn ndigal, waaye dafa nekk baat boo xam ne dañ koy idaafaal damir, kon ndigalam yépp day dugg ci biir. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna. Niki noonu ba tey tamit suñu borom wax ne wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha, foofu du nekk gën xéwal képp, waaye da koy idaafaal ci baatu Allah, te nee nañ moom nu ko nuxaari di waxee ci lafzul jalaala mooy aaraful maarif, moom fu la ko jéem, moom maarif mënu ko weesu. Kon ni'matallahi foofu di xéwal Yàlla yépp la bëgg waxe, li Yàlla xéwal lépp laa tuxsuha, mu leen ko lim ba mu jeex. Kon yooyu ñu misaal léegi muy an amrihi, kooku mufrad la, ñu idaafal ko damir, muy ñu idaafal ko maarifa. Ni'matallahi mufrad la, waaye léeg-léeg mu nekk jam, comme ni suñu borom wax ne yusikumullah fi awlaadikum, fi awlaadikum, awlaad jamu la, dañ ko idaafal damir, te nañ damir moom araful maarifi baada lafzil jalaala, comme ni ñu koy waxee. Fii awlaadikum, kon seen doom yëpp dugg na ci biir. Fii awlaadikum, ka nekk jullit ak ka nekk yéefar rek, gone gaag mag gaag ila axiri, lépp dugg na ci biir. Waaye nag am na yeneen nas yu ñëw génn ci ñi ci génn, loolu ci day daal dugg léegi ci alxaas ak wala taxsiis, loolu incha Allah dana ñëw. Bi ci tege mooy an nakira fi siyaaqil imtinaa. Léeg-léeg suñu borom di tudd yoo xam ne da koy tudd noonu min baabil imtinaa. Nakira bu fa ñëw rek xam ne loolu tufidul umum.
Loolu alquran da koy jëfandikoo, wa anzalna min as-samaa'i maan tahura. Maa jooju nakira la, waaye dafa ñëw siyaaqul imtinaan. Suñu borom bi ñëw di tudd xéewal yi mu defal jàmm, wa anzalna min as-samaa'i maan tahura. Yooyu bari na mu nekk fiihima faakihatun wa naxlun wa rummaan, yooyu dafa ñëw ci siyaaqul imtinaan. Loolu day nekk maarif, day nekk al umum. Mu des nag an nakira fi siyaaqul isbaat. Loolu waxoon nañ léegi ci ginnaaw ne du nekk aam, du tegtale al umum bokk, waaye an nakira fi siyaaqul isbaat mën naa nekk luy tegtale al umum, waaye faw rek day am dana am beneen xëy na boo xam ne moo ñuy tegtale ne lii umum li ci jublu, mais moom jëmmam du mën a nekk al umum. Loolu misaal nañ ko ci li suñu borom wax ne alimat nafsun ma ahdarat. Alimat nafsun ma ahdarat, nafsun jooju nakira la, waaye nag dafa ñëw ci siyaaqul isbaat ndax naf yu nekkul foofu, waaye teewul ñu ne foofu al umum la, ndax dafa am beneen laay boo xam ne moo gën a firndeel, muy hunaalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Ñu ne kon dëgg la ne nakira la fi siyaaqul isbaat, waaye umum lay nekk ndax dafa am beneen nas boo xam ne moo ñëw gën ñoo firndeel ne kat lii dafa nekk al umum. Su defee mën nañoo dem foofu ci li ma wax rek, wala fi nakiraat ka xawlika laa rajula fi daar. Loolu dina xaw a métti moom, kër gu amul góor moom dina xaw a métti. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi woon ci baat yi nga xam ne mooy tegtale al umum. Yooyu tudd nañ ci ñeent yi nga xam ne moom la borom téere bi indi, ak it yeneen ay baat yoo xam ne tegtale al umum yoo xam ne nii yokkaat nañ ko ci ginnaaw bi. Mu àggale li desoon ci baat boobu bëriwut. Mu ne wal umumu min sifaati nutqi. Nee na al umum min sifaati nutqi dafa bokk ci melokaanu baat yi. Maanaam al umum li ñu koy melal mooy ab baat, waaye al maana wala jëf kenn du ko melal ci al umum. Moo tax mu ne al umum min sifaati al alfaaz wala min sifaati nutq, la min sifaati al maani aw min sifaati al afaal. Kon umum fi ñu koy melal mooy ci baat bi, ñu ne baat bi kat aam la, waaye kenn du wax maana bi dafa nekk aam, wala ñu wax ne jëf ji dafa nekk aam, loolu dina ñëw ci kanam. Loolu borom xam-xam yi muy saxaaba yi loolu lañ ci dégg woon ci ne al umum min sifaatil alfaaz. Te misaal Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu day nettali ne bu suñu boroom wàccee laay ji wax ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñoom dañ caa dégg ne wax ji daa matale ñëpp, moo tax wax ji jaaxal leen ne ñi nga xam dañoo gëm Yàlla te seen ngëm gi jaxasowut ak genn tooñ, ñoom ñooy ñu mucc, ñoom ñooy ñu jub. Moo tax ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko ne ayyuna la yazlimu nafsahu, kan ci ñun moo du tooñ boppam. Kon gëmoon nañ ne kon ñëpp dañoo dugg ci biir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo leen leeral ne leen nag xanaa da ngeen jàngut la Luqmaan doon dénk doom ji ne inna shirka la zulmun azim, ne ko li mu jublu ci bi zulmin jooju mooy bi shirke, mooy ñi gëm Yàlla te seen ngëm jox sa wut ak bokkaale. Loolu moo tax kon bépp baat boo xam ne dafa ñëw nekk am, dañuy jàpp ne dafa nekk am ba keroog ñu gis nag lu ca génn ñenn. Fii nag li ci génne umum bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam le nekk zulm foofu shirk lañ ci jublu, waaye jubluñ ci nag tooñ gi xam.
Laaya jooju di alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin. Lu ñu xamee ne am la, alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin mooy ism mawsul bi alladina. Am na it beneen alaam bu koy wane ci biir laaya jooju, beneen alaama bu wane ne baat bi am la wala aaya bi am la. Loolu tudd nañ ko keroog.
Yalbisu imaanahum walam yalbisu.
Walam yalbisu, loolu dina ko indi ci kanam sax. Mooy bi zulmin jim wax liy nakkiri la boo xam ne dafa ñëw ci siyaaqu nafi, te loolu waxoon nañ ne day jëriñ ak umum. Ñaareel ba it mooy xadis bi nga xam ne Ibnu Umar nekk na ko ne man jarra saw ki nga xam ne nii day sol mbub moo xam ne day buubu, day weesu ñaari dajoor yi, kooku lu ko Yàlla di fayee ëllëg mooy Yàlla du ko xool, lam yandurillahu ilayhi yawma alqiyaama. Foofu dafa nekk am man jarra thawbahu xuyala, man jooju dafa nekk chartiya, moo tax kon ñëpp dañuy dugg ci biir, góor ñi jigéen ñi. Loolu moo tax Ummu Salama radiallahu anha laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag fa kayfa tasnau nisaau bi zuyulihin, kon jigéen ñi nga xam ne ñoom dañuy sol loo xam ne day buubu, muy li nga xam ne mooy lam seen ginnaaw bi buubu, ñooñu kon mbaar dañuy dugg ci biir? Mu ne déedéet, duñ ñooñu duñ dugg ci biir. Mu ne ñoom mën nañ koo yoor lu tolloog chibre, mun loolu bu ñu ko defee mën na am seen tànk yi feeñ ci. Mu ne kon mën nañ koo yoor lu tolloog ziraa, waaye bu ko ëpp. Kon baatu man boobu ci la déggee ne kon wax ji kat dafa matale ñëpp. Moo tax mu ne wal umumu min sifaati nutq. Kon umum suñ koy melal mooy baat lañ koy melal, waaye maanaa wala jëf loolu duñ ko melal ci al umum. Moo tax mu teg ci ne wala yajuuzu, du dagan mukk nag daawal umumi, di woote ak umum fi gayrihi, ci lu dul an nutq, ci lu dul alfaaz yi, min al fi'li, ci jëf. Dafa bëgg wax ne jëf du nekk am, maanaam jëf joo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo def, loolu duñ ci mën a sukkandiku ba ne dafa nekk am. Bu doon tamit loo xam ne nit a ko wax itam nekk jëfit, duñ ci mën a sukkandiku ba ne dafa nekk am. Su nit waxoon ne wallahi la aqra anna xamsata ahzabin baada salaati al ASR, foofu la aqra anna jooju mu wax, waat naan ne, wala bu ne wallahi la aqra anna kitaaban rek, waat naan dinaa jàng ab téere. Kon foofu ndax dañuy wax ne kon kitaaban rek la wax, kon faaw dafa war a jàng téere yëpp? Foofu dañ naan déedéet, ndax fi'lu bi foofu dafa amul nafi, dañ koy saxal, la aqra an rek la wax. Kon moo tax kon téere bu mu jàng rek soo baa ngi ñam la dana daal di normal. Waaye nag bu fekkoon ne dafa am nafi, su waxee ne wallahi laa aqra'ul yawma kitaaban, foofu dafa def nafi, kon léegi su boobaa mu day daal nekk am. Kon téere bu mu jàng rek na xam ne kon léegi ngiñ la tebbi, kon su boobaa kafaara dafay daal di war. Kon bu dee jëf dañuy tàqalee ba xam ndax jëf ji mu def moom da koy saxal wala da koy dàq. Bu dee jëf joo xam ne ju ñuy saxal la, kooku moom du nekk am, loo ci def rek baax. Bu dee nag dañ koo dàq nag, su boobaa moom day daal di nekk am. Ñu misaal loolu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo wax ne dafa julli ci biir kaaba gi, salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii daaxil kaaba. Ñu ne ndax kon loolu julli googu nga xam ne jëf na ko day nekk julli farataak julli naafila yépp wala du leen matale? Foofu rek ne kenn mënut a foog ne mën naa nekk ñaar yëpp, ndax jëf ji foofu dañ koy isbaat, fi'l bi amul nafi, moo tax dañuy salla rek. Kon war na ko nekkul ñaar yëpp, moom benn mu nekk salaatul farida wala mu nekk salaatul naafila. Misaal na ko fi moom borom sara bi, Wax ne wa uxra lam taqdiru alayha, wa uxra lam taqdiru alayha. Taqdiru jooju xam nga fi'lu la, waaye nafi du ko jiitu. Moo tax kon day wane ne kon lam taqdiru alayha mooy mën leen ci dara, amuleen ci benn kàttan, mën leen ci dara. Foofu lu koy firndeel mooy fi'lu bi dafa am nafi, waaye bu fekkoon ne am na isbaat, dañ ko isbaat amul nafi rek, su boobaa kon da nekk dootu nekk te am. Mu ne wama yajri majra, ak lépp loo xam ne nii day jaar ci yoonu jëf, mooy yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom jëfu ko, waaye da koo attee ci nit. Ndax loolu mu atteel nit kooku day nekk am ci mboolem ñëpp wala day nekk ci jëmm jooju képp? Loolu misaal ci li mu attee ci sufaa, ne qada bi sufaati lil jaar, ne dëkkandoo am na xaqu sufaa comme niñ ko jàngee ci fiq, te mooy bu fekkee ne ñaar wala lu ko ëpp dañoo bokk loo xam ne nii mënuñ koo séddoo, kenn ci ñoom bu jékki-jékkee jaay wàllam, keneen kam ko séqal mën naa dem ci kam ko jaay, bu ko defee mu jox ko lam ci ko jënde, bu ko defee moom lépp. Bu dee ëtt bu ngeen bokk boo xam ne mu leen ko séddoo, yéen ñaar ngeen bokk, kenn ki dem jaay wàllam beneen waay, kon yow boo ko yëgee mën ngaa dem ci kam ko jaay, bu ko defee lam ko jënde nga joxaat ko, bu ko defee nga moom ëtt bi lépp. Ndax loolu charia toujours lu mu ci bëgg rek mooy bañ lor. Waaw, nit la mu dëkk koo xam ne day xaw a, waaw, day sant ndaw. Ñu ne kon loolu nga foofu ne qada bi sufaati lil jaar, ndax kon loolu jaar dëkkandoo yëpp dugg ci biir, wala boobu bii da ko jagleel rek ki mu doon wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp, waaye keneen ku dul moom yoonam nekku ci. Foofu ñu bare bare dañu jàpp ne foofu nekkul am, maanaam kooku dafa nekk qadiya muayyana, dafa am rek kenn nit koo xam ne ni moom la doon waxal, àtte bi ci moom la yem, du yem ci keneen. Waaye loolu li gën a dëgër moo di ne loolu mu wax noonu mu normal yi ci jëmm jooju, noonu la normal yi tamit ci mboolem dëkkandoo yi. Moo tax Shawkaani yi wax fii lu am solo ne fa rujxaanu umumihi wa daafu daawa ixtimaali kawnihi xaasan fi gaayati alwudux, fi gaayati alwudux. Nee na kon li gën a wér daal mooy ne wax ji dafa nekk lu matale, mooy dëkkandoo bu nekk am na xaqu sufa ci saa yu ci tolloo. Loolu moom la borom téere bi yemale foofu ci baabul aam. Ko defee ñu jël dara ci baabul xaas.